Yaa ngay tàng. Ousmane tamit nee na du ñu wax pacte bi, nee na du ma ko waxagum, waaye dina ko waxee bi. Ousmane moom wax dëgg Yàlla, ku gudd fan di nga xam lépp lu xew ca pale ba, di nga xam pacte bu musu nekk Jomaay, di nga xam, di nga xam, di nga xam, di nga xam tam protocole cap nay dina taxaw nañu moo xam Macky Sall lii la ñu waxante.
Ku fi dégg bàyyi.
Ba pare xam naa ne évidemment, évidemment Ousmane nag lu ko arrangé lay wax.
Mais il faut mu wax ñu ko parce que moom moo toogoon.
Dinañu ko wax.
Ne ñu biñ ñëwee waxtaan nañ, waaye jubóowuñ ci ñetti poñ.
Dinañ wax lépp.
Wax nañu ci yiñ jubóowuñ. Yoo xam ne jubóowuñ ci ñoom. Wax na ko. Waaye léegi yiñ jubóo nag ñun ba léegi xamaguñ ko.
Déet, Cheikh
Dina ko wax.
Te loolu gars yi dafa mel ni fàtte nañ ko de.
Mais Cheikh Thioro nee na wax na deñ. Cheikh Thioro wax na ba ci gën a important.
Waaw, junj na ci lu
Nee na Macky Sall moo ko conseillé te boobu ñun nag foofu dañuy xaar réplique Macky Sall.
ni ko nguur du ma ko nguur du ma ko jox sama nawle.
Ndax nee na Macky Sall te xam nga foofu te booy déggee Fall, xam nga yow bawol bawol nga.
Moo bokkal jamono.
Te dégg nga olof.
Te dégg naa Cheikh.
Cheikh te ah man keroog Cheikh ba muy wax damaa woo koo xam ne sama yaay la, sama confidente la, sama mag la, sama lépp la, te déggkatu olof la. Honorable député Mously Diakhaté, ma koy nuyu, mi ngi ñuy seetaan.
Waaw, Mously, waaw.
Mously laa woo na ko mus mu naa ma ne ko Cheikh Thioro Mbacké li mu wax nii, ndax man yéen ba ngeen wax dama man dégguma olof, man seen olof laa dul dégg, mais Cheikh Thioro Mbacké mu taxaw daal di ne Macky Sall Nee na Ousmane Sonko booy jox nguur boo ko jox koo bokkal génération.
Li Cheikh di wax nee na. Génération.
Loolu xale yaa ko déggul, waaye man Moussa Diakhaté moo ma ko faram fàcceel, ndax foofa Cheikh Thioro Mbacké rëccalewul.
Déedéet.
Moo ko tey.
Da ko bamtu.
Foofa dafa jël ba Diomaye la jël door ko ci kaw Macky Sall.
Teg xam nga lu mu ci teg. Xam nga lu mu ci teg.
Ah, foofu jaxase.
Xam nga lu mu ci teg.
Espèce de jaxase mélangé.
Xam nga lu mu ci teg.
Def mélangé bien.
Li ñu waxtaane lépp bu génnoon usu du sëgg.
Fall, dama lay bëgg ba kañ.
Li ñu waxtaanoon yëpp bu génnee usudu sëgg.
Bu génn Bis bu génnee Ousmane moom du sëgg, ma ne ko Diomaye de du sëgg. Moom mi gagné ci 54%. Macky du sëgg, moom mi organisé élection fetel tàkkut, jaas jógut, bant demuwut. Ka coow coow la ba doon premier ministre moo war a sëgg.
Ndax moom, ndax lépp mooma.
Ndax lépp moomu dafa la wut, dañ koo fal.
Dañ ko fa te xool Diomaye ba ñu nasee nocci daf ba jëfee fin ci lañ ko doog xëcc na ko kaay.
Mu dem ci 54
Xam nga muumin la.
Mais mais Diomaye it wax naa ak Macky de.
Ñu xëcc ko na ko kaay mu ñëw ñu ne ko nii. Non, dégg ko man kay maa wax ak yow, déggoo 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 wax ji de.
Waaw.
Dañ ne waxtaan bi njalbeen Jomaay, xam nga kilifaam Ousmane Sonko la. Jomaay fin ba la ñëw, Ousmane Sonko ak kële Macky Sall ñoo toog seen togg nduggi marché togga togg kee ndugg kii teg cin, ki teg cin moo commandé plat.
Waay.
Ne man mënumaa dem ci marché bi di nduggi.
Waay.
Yow demal nduggi li ma kee dem nduggi ji la temps que kii teg yëfu def yëfu waalo waalo, yëfu ndar ndar, teg cin ba ñulug wàññi gaz bi, ka lay ñëw ñu dugal toog ñoom ñaar, ki ndugg ke teg cin bi la temps muy waas jën ak def ay yëf, kee dëbb nokkas ñoomin seen ñoom ñaar yim ñu waxtaanaale. Di waxtaan di waxtaan di waxtaan, kii togg sunu yaay Marème yàq servi, ndax am na ñu mun togg sama genre ma mun naa togg ba mu neex ma mënumaa séddale, ndax su ma séddalee kii ëpp kii nangam.
Ñett daal fa dajee.
Keneen ñëw xaaral premier ñee ñëw après la maay wax ak maay wax, dégg loolu bu baax, damay léebu ndax offense dafa gaaw.
Bu leeree nga xam.
Te bëgguma remplacer Père Moussa Diakhaté parce que Fofana.
Yow koy melal ni Aba muy melal ni Aba muy wax rek di dërëk.
Dër waaw, mais si xaaral ma wax sama dër.
Melal ni Aba rek.
Damaa dër.
Yow koy melal ni Aba rek.
Ñëpp xam nañ ne man damaa dër, dégguma olof, te bu ñàngee ba ñàng man dégguma olof.
Melal ni Aba rek.
Waaw, ma comme Aba laa mel, donc ñu daal di Yàq ba ñu yàqee ñaar ñi dem toog ne kalu sunu yaay daal di séddale.
yàq.
Mi ngi leer, dëral tuuti, dëral ci diggante.
Ma daal di ne ba séddale ba mu séddalee dërëxale kële ba ñu paree desul lu añ ñu génn guddi yi ki dëgg woon daal ne xaaral ma woo ma invité kenn, dañu invité ndax ceeb baa bëri mun na koo lekk ñoom kese, te mbir mi ñoom ñoo tëgg waaye ñoo tëgg tulli waaye kee fecc, ñu ne xaar nu woo kee booy bi le gosse là, ñu woo la gosse na ko kaay añ, booy gosse ba muy añ nag ci lañ ko wax ñoom ni ñu ko bëgg a wax, mais gosse ba mu dem ba toog ba téye mbir mi ci la gosse bi nag ubbi nag yëf yi nag, ah fekk na boobu ku nduggi moom nee na ko dama dangay xaar léegi nag ka togg ka teg cin ba togg, xam nga koo koy kappoo ba kooku nag moo ne yoot nopp booy bi.
Dee ko.
Dee ko ne ko ah kee nee teg nee.
Nee Nee na.
Nee na nee na nii nee na naa nee na naa kee booy ba nga xam ne mbuusu xale bu sol yàpp mag la Ne waat da luus noppi ne pat. Léegi kële ko kenn du Macky. Kee kële nga xam ne moo nuggi woon, moom dama bu gisee toog gis ne mbir maa ngi koy xale be ma ngi koy échappé, mu daal yóotu ñenn ñi ci parti bi, ndax ba ñu ba ñu fi kii ci lay xëcc ñi ngay wax xëcc.
Ñuy fekkee.
Ñuy fekkee ñaar seede fekk ñu fi pare dara pare xaale kasi ñu xëcc ñaar ñooñee.
Ñooñu yéenay seede.
Waaye kële ka nuggi woon moo yoole, ndaxte ñaar ñooñu am na ci kenn koo xam ne dem na ko jël la ñaay ba ñu daal di woo kee, te xam naa ne Mbàkke Mbàkke ba wax keroog ka nduggi woon a ko dey nu bëgg a rëbëjee, ndax est-ce que ka teg cin bi ak booy bi temps yi yëf ñu ne nekkul cool fine nice, nu bëgg a jaxase foofa.
Te booy bi añ añ bi, ki añ añ bi.
Waaw.
Ba léegi waxagul ki teg cin bi lam ko dee.
De waxu ko, dana pat.
Daa dégg.
Ndax Di xaar bés bu rafet.
Daa noppi rek.
Kooku nag fi ñu toll boo gisee nag kee dem nduggi woon fii ni mu xaw na ku jaxasoo.
Xam nga ñoom ñaar duñ gaaw a Ki teg añ, ki dee ak ki ñu dee moom duñ gaaw a wax.
cerveau bi xaw a paniqué. Duñ gaaw.
Waaw, duñ gaaw a wax.
Ndax am ñu si intérêt ñoom ñaar.
Ñoom ñaar moom duñ gaaw a wax. Parce que amuñ ci benn intérêt ci wax ji.
Ba pare fi ñu toll nii ki dee Ak ki ñu dee noo bokk xaw a bokk intérêt.
ak ki ñu dee. Waaw, amuñu wax.
Seen intérêt mooy intérêt Sénégal, mooy kee nga xam ne dafa lu dul nduggi, te lu mu nduggi sax baaxul, ay légumes yu lax la indi, jën yu nëb nunu ko may ñu, yow da ngay xaar.
Ñu dem duggiwaat.
Ñu dem nduggi waat.
Waaw, léegi ci ñett ñooñu.
Waaw.
Da ciy am koo xam ne daa jékki-jékki ni poulet génn, moom mel ni ku mer di kaas.
Mooy ki nduggi woon.
Mooy ku nduggi woon, kooko mer ndax yëf da ko échappé, géem bi bokkatu ci géem bi.
Nduggi
Ama déggoo ka nduggi bokkatu, bokk ci géem bi.
Danoo yàq, dañoo yàq te yëgut.
Ki nduggi daa dem nduggi, lim nduggi baaxut.
Waaw.
Parce que
Loolu tax gars yi ne ko yow xaaral ñun ñu dem nduggiwaat.
Kee sama doom Ba pare xoolal ka nduggi, xam nga ne ki garaaw capot bi mooy ka teg cin bi.
Loolu tax mu mer. Ki teg
daal di ëffal kee ne ko dama nduggi ji, ndax moom xam na ne soxlawul kee kële, ndax ka nduggi ji moom bokkul moom si géem bi, ndax ka teg cin bi moo tëgg lépp. Moo bind scénario, moo tànn ay acteur, moo joué film ba. Léegi soxlawul kee.
Moon rey de, rey na.
Kële nga xam ne mooy moom la ñu invité.
Rey na de.
Kooku la mooy amuloon pexe.
Moo nu rey de.
Xoolal moo xëcc kee ne ko dama leen boobu moom xëccee kële nag ka nduggi woon ba mu ñëwee. Ñu semblant ndax kooku pour te dire que ki teg cin bi moo aay.
Non.
Kee la soxla borom, xoolal invité ba, xoolal invité ba la soxla woon. Waaw, bala ngaa jot ci invité foog nga jaar ci ki nduggi. Ku nduggi ba mu ñëwee ba mu wax li ñuy wax ba pare, ñu buux kee, ñu puus ko ba kee toogee, invité bi ba mu dem ba toog ci jal bi. Ñu takkal ko cakk yi, jox ko lépp nag, joxaale ko nag en passant ay information yoo xam ne amu ko woon ci réew mi.
Waaw.
Ci ka nduggi woon ak ci la ñu waxante foofee nga xam ne fekkewu ko. Ba kooku yéen te li tax kee garaaw, ka nduggi woon, ka invité bi pourquoi mu garaaw mooy ka nduggi woon waxkat la, te invité bi patt lay maye. Ba nii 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 ka nduggi woon xamul exactement invité bi lu mu xam ak lu mu xamul. Moo tax fi ñu toll nii muy sàllar ñu ko, di sàllar ñu ko, di ubbeeku, di écarté, di yéeg, di tëb, di mëy, di lef ay yëf, ndax wax dëgg fa Yàlla capot bee tëgg-tëgg bi dafa dem ba ci biir moom, ndaxte kee ka nduggi woon dafa mel ko xaw am xelu jën. Maa xam maa yem suñu xel xelu jën la, danaa dese muus. Ñun mënuñu xam nga man mooy man mi xam nga man ku ne xam ne ne muusuma, man mën naa yuuxu, mën naa màtte, mën naa nangam, waaye ku ne xam ne ne sama cerveau bii baaxul.
Mi ngi leer de.
Wóor ma.
Abal del abal léeg-léeg.
Xaaral ma yem foofu. Waaw, balaa ndax dëkk bi wóorul, dëkk bi c'est pas sûr. Waaw, c'est pas sûr daal.
Na ko mi ngi leer de, te am na ay manquement am na fële de ca kër gu mag ga.
Ah, manquement yu rëy am na fa. Y a des choses Y a des choses yu xew léegi.
yu libre.
Bu ko defee nag tey ñun tey yi ñun bésu mbégte la su ñun tey. Voilà, jërëjëf imam, tey moom dëgg-dëgg bésu mbégte.